Écoute sur
Musique soxlawul frontière ni bés.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, yi rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco geeg RFM. Tey jii ñuy waxtaanee ay yeesal yoo xamante ni namm nañ ko ci carte ak réew mi, waaye it yoonal ko wote gi muy code procédure, code électoral bi d'abord, ensuite lu jëm ci wàllu yoonalu ko lii di daan yi muy code procédure pénale ci Assemblée nationale. Diirëb 2 ay bés kon député yi woo nañ leen ci ndaje yuy ubbi tey jii ci kanam tuuti 10 heures. Waaye xam ngeen ni politique ak bayreem, politique ak coowam, article 87 doon na coow li démb ak léegi wala sax lu ko jiitu. D'abord ci wàllu leeral gi moo waral ñu invité expert électoral bi di Ndiaga Sylla. Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Sylla.
Waaw, sos na, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Balaa ñu ñëw ci yeneen ponk yi nga xam du ñàkk xëy na dinañ ko waxtaanee ci assemblée tey, examiner ko, article 87 bi d'abord bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu yoonalu wote gi. D'abord article lu mu wax?
Waaw, article boobu dafa may sañ-sañ président de la République, ginnaaw bu Assemblée nationale ñu samp député yi, moom yoon may na ko bu ñu defee 2 at, mën na leen maanaam jël décret, maanaam dissoudre Assemblée nationale.
Tas ko.
Bu dissoudre Assemblée nationale nag, ci 3 weer yi dañuy def élection bu bees. Alors sooy xayma loolu, benn yoon daal man ci sama fàttali laa ko gisoon. Mooy bi ñu defee alternance 2000, président Abdoulaye Wade dafa waroon def lu mel noonu. Waaye soo xoolee moom dafa trouvé woon compromis ak député yi socialistes yi nga xam ne ñoo majoritaire woon, ñu pousse ko ba daanaka fin wu 2000 la ko def pour ñu mën a def élection yi 2001, élection législative yi. Donc sooy xool ci xayma, député yi ñu faloon 98, 3 at la ñu def seen mandat. Et loolu ci sañ-sañ boobu président amoon la. Kon tey li jur réforme bi, il faut d'abord nit ñi xam ni ñaar moo ko tax a jóg, mooy rationaliser maanaam calendrier électoral bi. Ay la yooyu nag, kuréel gi waxtaanoon nañ ci dialogue bu gënoon yaatu, ñu waxtaanaat ci bii passé, déggoowuñ ci. Waaye nag comité de suivi bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ fa nekk, parti politique yi ak société civile, dañoo renvoyé point boobu ak yeneen ponk. Donc ci diggante bi ñoom dañ ci déggoo. Alors li ko tax a jóg mooy bu ñu xoolee réforme bi nga xam ne def nañ ko 2016, maanaam ñu jóge ci mandat wu président 7 at indi ko 5. Loolu taxul aussi ba tey élection législative ak élection présidentielle ji am ci benn année bi. Donc su ngeen xoolee quatre-vingt, maanaam 2017 dañu def législative, 2019 ñu def présidentielle. Bii tamit noonu la nar a demee. 2022 dañoo def législative, ñu war a def présidentielle 2024.
2024.
Alors ñu gis ni maanaam wax dëgg Yàlla, Sénégal daanaka 2 at yu nekk day def élection. Est-ce que jaaduwul ñu maanaam ñu fexe ba élection yi di doon benn at? Loolu moo gën a tax jóg ponk bi. Benn bi ci des nag, effectivement ñoom comme niñ ko waxee ci exposé des motifs bi, mooy fexe ba maanaam rapport yi nga xam ne day am entre gouvernement bi ak assemblée ñu mën ko seetaat. Xëy ay la yowén nag, booy xool mbir mi, xëy na dañuy sóoraale ëllëg bu élection yi jeexee, mën na am beneen configuration. Xam nga tey mën nañ tax fal président bu bees comme Ablaye Wade 2000, mu ñëw fekk fi assemblée boo xam ni ña fa majoritaire beneen kuréel la ñu bokk. Je pense que ñaari ponk yooyu moo ko tax a jóg. Maintenant nag man li nga xam ne jàpp naa ko mooy.
Mais nga baal ma, mais ci wàllu xalaatin, bu fekkee ni lu wér la ci ñi ko xalaat, parce que aussi benn mbir la yéene bu rafet ba ca topp mooy la lalu bokk wala la ko wund. Souvent nag nit moom dafa lëndëm, kenn du mun a xam lépp, muy ñi fare pouvoir comme opposition. Mais ci wàllu xalaat bi rek, lii nii ci lu jëmm, est-ce que gisuloo ci yow loo xamante ni lu rafet la ci yéene bi, maanaam nañ sakkanal alalu askan wi, wàññi élection yu bari yeeg ak coow leeg tibbante tànk yi ba duñ tal liggéey? Benn bi ci topp, ñu ne xëy na président boo xamante ne askan wi ñoo ko tànnal seen bopp, il faut aussi mu am le minimum de kattan pour jiite réew mi aussi, pas que mu fekk fi loo xamante da koy tënk.
Waaw, effectivement ay Assane, loolu laa tàmbali tax boo gisee may joxe exemple 2000 bi, ci fànn boobu laay ñëw. Et defe naa ne sax histoire Sénégal benn yoon la mën mës a am. Mais Wade dafa doonte moom géré woon na ko, jéem a trouver compromis. Mais terewul aussi il fallait que mu am benn majorité am. Moo tax mu ay la yéwén doonte pour def naa ak ñoom lu mat at, Mais après dissoudre na assemblée bi pour ñu mën a organiser assemblée, maanaam élection député. Et je pense que tey ñun Sénégal, acteurs yëpp d'accord nañ ni Sénégal dëkk la boo xam ne 2 at yu ne dañuy def élection, et loolu dafay installer maanaam réew mi ci li ñuy wax campagne électorale permanente. Daanaka maanaam du ñu am diir boo xam ne dañu ko mën a toog te du ñu wax waxu politique ak waxu élection. Donc tey bépp maanaam en fait dogal bu ñu war a mën a jël pour rationaliser en fait donc calendrier bi, loolu dañ koy mën a rafetlu. Man démb bind naa benn bataaxal di ci wax. Bi ma rappelé effectivement donc li tax a jóg mbir mi, mais aussi am na leneen loo xam ni xëy na peut-être mën na lalu ci suuf. Mën nañ ci wax benn mooy tey président ci boppam bi muy recevoir député mi daf leen wax ni tey donte réforme dinañ ko maanaam initier, waaye du ma dissoudre assemblée bi ren. Beneen bi ci topp mooy bu ñu waxee rationalisation calendrier électoral, ñu jàpp ni en fait donc élection yi législative ak présidentielle mën na am benn at. Mën nañ xalaat aussi li nga xam ni envisagé woon nañ ko mooy couplage, maanaam élection yi ñu def ko benn jour. Loolu du ma ni loolu la ñuy def, mais mën nga def rationaliser élection yi nga def ko ci benn période, maanaam ñaar diggante 2 weer ak 3 weer ba 6 weer, mais aussi mën nga ko def ci benn fan, et loolu dafay am ay implications. Mais beneen jàngat bi ma ci am mooy donte aussi loolu jublu nañ ci pour rationaliser calendrier républicain, mais maanaam président de la République sañ-sañ boobu muy am moo tax aussi ëllëg mën nañ def élection ba ñu fexe ba nga xam ni présidentielle ak législative day am benn année bi, mais bis bu jëlee dogaraat dogal rek bu yees rek gisul Assemblée nationale, en fait loolu dootuñu ko mën a amati. Day fekk effectivement présidentielle bi jiitu lu yàgg wala ci njalbeen. Loolu moo tax ma ni man tey li ma jàpp mooy est-ce que jaaduwul ñu bàyyi ponk bi ni mu mel noonu? Ay la yéwén tax ñu ni maanaam bala ñoo dissoudre tax dafay fekk maanaam député yi def seen genn wàllu mandat, mooy 2 at ak genn wàll. Parce que nag aussi ñoom aussi bu ñu fàtte ni dañoo am sañ-sañ bu mag, parce que ñoom booy xool tax sañ-sañ bi ñu yor moo ëpp bi président de la République yor, parce que effectivement ñoom seen bopp ñoom ñooy taxawal askan wi pour exprimer effectivement donc baatu askan wi. Donc véritablement à travers suffrage élection boo xam ni wax dëgg Yàlla askan wi ñoom ñoo koy tànn. Kon dañu war a préserver maanaam en fait donc baatu askan boobu.
Principal problème bi mooy ñàkkum confiance seen diggante. Ma du l'idéal ñuy faral di am ay dialogue yoo xam ne yu inclusif la. Xam nga li moo tax dialogue bu gën a yaatu gënoon fii ci mbir yu ni mel. Sinon ce manque de confiance là dafay continuer rek, lu waay yëkkati rek ñu ne ñu njortal ko leneen, donte yéene bu baax la ci jublu.
Effectivement, gis nga ponk bii ndax soo xoolee muy dialogue bu gënoon a yaatu bi def 2 at ak genn wàll ak bii passé, daanaka dañ ko effleurer rek, maanaam discuter wuñ ci bu baax. Loolu moo indi justement problème yi, parce que ñoom ba ñuy wax 3 at ci ginnaaw nii nañu rationaliser calendrier électoral bi, waxaat ko fan yi passé, ndekete ñoom gis nañ buntu ci article 87. Mais nag bu fekkoon ni communiqué woon nañ ci comme ni nga ko waxee, ba mu leer leer leer, je pense que dina indi jafe-jafe, parce que contexte bi dafay jouer. Maam jamono bi comme dañuy wàcc élection, lu soo amee yéene bu baax tax mën nit ñi mën nañ ko féetale feneen. Mais je pense que aussi li nga xam ne moo gën a am solo, ñu seet lan mooy njariñu askan wi ak nan lañ ko war a soppite bu ñuy def aussi, nan lañ ko war a defee mu gën a rafet, gën a dëppook intérêt askan wi.
Waaw, nes mën a def ba moytu lii di nuru, su fekkee ni juumuma, ak une certaine fragilité bu assemblée qui est un pouvoir vis-à-vis de l'exécutif, bu fekkee ne lu ne ñoxor njaay wala ab diir ki jiite mën na ko tas kay, ban xeetu système la?
Waaw, xam nga nag loolu justement loolu moo tax man dama xaw a jàpp ni recul démocratique lay doon, donte dañu bëgg a régler benn question, c'est-à-dire que tey pour man calendrier électoral boobu mën nañ ko li rek lijjantee neneen. Waxtaan ba nga xam ni je pense que dinañ def élection yi ci diir bu yaatuwul, mais loolu waxtaan bu yaatu lay doon. Mais warul tax nag aussi ñuy fragiliser effectivement donc institution boo xam ne mel na ni assemblée. Il est vrai maintenant que nag bu ñuy wax aussi du point de vue de l'efficacité, comme dundoon nañ ko, parce que scénario la boo xam ne aussi mën nañ ko dund. Parce que maanaam nga ñëw yow ñu fal la fal bu bees ci élection bu bees, nga ñëw amoo majorité justement boo xam ne am na assemblée. Et loolu daanaka doo mën a liggéey. Parce que bu fekkee ni par exemple majorité bi nekkul une majorité boo xam ni capable par exemple maanaam xam ni dafa nekk ci li ñuy wax période de cohabitation, ñu jiital intérêt askan wi. Et en général Afrique malheureusement ñun suñuy cohabitation même bu amoon, en fait donc dafay indi ay jafe-jafe. Suñu xoolee dëkk bi nga xam ni moom la fa amoon après coup d'état la mujjee, muy Niger, te ñaan ñu ko Yàlla.
Mbiri Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall également ñu ngi koy waxtaanee, n'est-ce pas?
Waaw, loolu soo xoolee mooy man li ma jàpp mooy moo gën a am solo.
Ci réforme yi ñu def. Pas tax parce que dafa intéressé Khalifa wala Karim, mais ay ponk la yoo xam ne jamono yële ci ginnaaw waxtaan nañ ci bi ñu doon waaj dialogue bi. Boo xoolee disposition la yoo xam ne ay la yéwén nag, il faut aussi Sénégal ñuy waxante dëgg. Disposition yooyu, waxuma la code électoral 92 bi nga xam ne am na 30 at, mais disposition yi ëpp na ci maanaam 40 at ci code électoral Sénégal. Booy xool, dañuy wax ni képp koo xam ni dañ la teg yenn daan yi, par exemple nga rey nit wala ñu maanaam lépp loo xam ni crime la. Ba ci drogue sax, parce que tey bu fekkee dañ la jàpp, crime lañ ko considéré. Dañ ni yow daan buñ la daanee tribunal, yow du mënatoo nekk candidat, mënatoo nekk électeur ba faaw. Ñu lim aussi toujours ci article 29 bi, ñu ni bu fekkee ni par exemple dañ la jàpp ci délit yi ba daan la diir bi, mënatoo ba yow nekk candidat. Alors ci ñaari ponk yooyu maanaam la ñu daane Khalifa Sall ak Karim Wade, ba tax élection yi passé présidentielle nekkuñu woon candidat. Mu am beneen article bi ci topp wax LT 30, wax ni maintenant bu fekkee dañ la daan, maanaam daan yi nga xam ni maanaam du daan yu sévère ak diir bu yàggul, yow donte diir bi yàggul, mais yow wala ñu amande la lu ëpp 200 000, code bi dani bu fekkee ni maintenant atte nañ la ba maanaam atte bi jeex féete boor, yow di nga toog 5 at pour mën a nekk électeur wala nga nekk candidat. Kon mu doon disposition yoo xam ne dafa doon disposition yu sévère yoo xam ni yàgg nañ ko dénoncer. Et d'ailleurs auditeurs yi nga xam ni mission d'experts internationaux yi nga xam ne ñëwoon nañ fi ba ci mission d'observation Union européenne, dañoo wax ni disposition yooyu il faut que ñu seetaat ko, maanaam ñu méngale daan bi ñu lay daan bi ba tax doon nekk élection ak yow la nga def. Alors donc tey réforme bi nga xam ne def nañ ko, loolu yoon woowu la jaar ba tey tax effectivement donc Khalifa Sall ak Karim Wade ñëw. Xëy na nag mën nañu maanaam ñàkk ànd ci niñ ko defee. Et d'ailleurs man bokk naa ci ñi nga xam ni ànduñu ci niñ ko defee. Parce que man dama musoon wax ni que il faut que ñu méngoo ak normes yi, mooy que nit ki bu tëddee atu kasom ba pare, ak lu mu mën a def, war na retrouver son droit de vote parce que c'est un droit fondamental. Mais aujourd'hui ñoom tëggin wi ni ñu ko defee ci article L28, dañoo wax ni léegi ginnaaw ñaari yoon yi nga xam ni ñi ñu tegoon daan yooyu mën nañu maanaam retrouver seen droit de vote. Benn bi ci njëkk mooy amnistie, ñu voté loi faase la yow li nga def, ou bien ñu ni la yow ñu réhabilité la, mooy un peu li Karim Wade doon laaj, mooy ñu defaat procès wax ni la yow li ñu la doon jiñ def ko. Léegi nag yoon bi ñu ci bu yokk bu bees, dañu wax ni léegi ñi nga xam ne dañoo bénéficier wu grâce présidentielle, ñooñu bu ñu toogee maanaam li nga xam ne moom la leen tribunal atte woon, at yi ñu waroon tëdd bu passé rek mën nañu trouver seen droit de vote. Man loolu jàpp naa ni donte permettre na Khalifa Sall aujourd'hui bu ñu voté texte bi ak Karim Wade ñu mën a retrouver seen droit de vote ak d'éligibilité, man jàpp naa ni sañ-sañu voté waruñu ko teg ci maanaam coobare président de la République. Et d'ailleurs booy comparé tax ki nga xam ne moom dañ ko tëf dafa tëdd daanam kasom ba pare, article 29 modification bu ñu ci def bu bees bi, dañoo wax ni moom day toog 5 at ci yenn délits yi. Alors que ki nga xam ne moom dañ ko tëjoon par exemple, mu war a tëdd ay kaso atu kaso, mu tëdd genn wàll gi, moom mu génn, moom aussitôt su at yi ñu ko tëjoon jotee rek, yi mu waroon tëdd jotee rek, dafay trouver son droit de vote. Donc loolu ay coppitale yoo xam ni donte si principe bi baax na, mais je pense que ni ñu ko defee moom il faut ñu seetaat ko.
Niñ ko defee ci sa gis-gis des na, donc ñu ba ci xel rek, ndax loo xamante ni ca nañ ko defee am na ci rëq-rëq, dafay feeñaat ëllëg.
Waaw, parce que vraiment xam nga loi boo koy def dañuy wax ni loi doo ko def pour nit. La loi dafa impersonnel, da nga koy def vraiment boo xam ni képp koo xam ne maanaam pour ñëpp di si bénéficier wu, ñuy tey ak ñuy ëllëg. Donc loolu moo tax, puisque ñoom bi ñuy def loi bi dañu bëggoon lijjanti kaawu Karim Wade ak kaawu Khalifa, alors que mënoon nañu ko généraliser. Man sama bopp ñoom xam ñoo la gën a xam ni article L28, parce que man maa bindoon texte wax leen ne nañu laal article 28 pour bo yokk ci ginnaaw amnistie ak réhabilitation, ñu yokk ci ñi nga xam ne tëdd nañ seen di atu kaso ba pare. Alors que mënoon nañ jaar foofu. Même bu ñuy wax ni tax ak ñi nga xam ni peut-être dañu leen gracier, parce que gracier mooy ku koo xam ne dafa waroon tëdd 5 at, mu tëdd ñaar ñu gracier ko, wala mu tëdd ñett ñu gracier ko. Kon kañ kooku warul mën a ëpp demin ki nga xam ni moom dafa tëdd 5 atu kasom ba pare. Nga xam ne yow kooku da nga ne ko yow il faut nga xaaraat 5 at.
Oui.
Mais parce que dañoo bëggoon a régler kaaw ñaari cas yooyu moo tax.
Léegi de façon plus générale, lii bu dakkul nii tam-tami geek wër-wërloo gi entre politique au Sénégal, est-ce que fugg ak kontante bi askan wi am bi président ne du bokkaat, parce que dès l'instant mu ne du bokkaat, ñu ne ah, c'est une décision historique, parce que bu njëkk ci Sénégal ab président di àtte arbitré jongante bi, mais Am nañu njort ne ëllëg si biir it, même deux mandats yi ñuy wax sax naan 5 ans tollanti ba benn, mën nañ fi ñëwaat. Ni ma ko waxee rek, bu ñu ko nee di tëgg ko tëggiwaat rek, yëf yi soppeekuwaat. Finalement, ba kañ la ñuy am benn consensus ci mbir mi, bu ko defee constitution bi moom vraiment ñu noppal ko?
Waaw, xam nga, président de la République moom, dogal bi mu jël, ñëpp rafetlu nañ ko, parce que ay la yooyu nag, donte ñenn ñaa ngi naan méngoo nag, dafa respecté constitution bi yu demee noonu, mais bu ñu xoolee li xew ci Afrique bi, bi ñu gën a jege rek mooy Guinée ak Côte d'Ivoire, wane na ni mënoon na ko forcer te defu ko. Et tey moom, puisque phase transition la woon, ñu naan leer na ak leerul, je pense que tey moom bu fi jógee, yaakaar naa ne ak clause bi nga xam ne moo ngi ci article ci constitution bi, nga xam ne dañu verrouiller en fait mbirum mandat bi. Je pense que kon Sénégal rek dinañu régler définitivement question nombre de mandat. Beneen
Même bu beneen président ñëwee woote référendum pour demander le contraire.
Waaw, parce que loolu beneen débat la. Mais tey ni ñu bindee, maanaam li ñuy wax clause d'éternité, nga xam ne dañoo wax ni disposition bu jëm ci mandat bi, à la fois durée ak nombre, kenn mënatu ko soppi. Je pense que.
Kenn mënatu ko soppi wala à moins que mu nekk référendum.
Même référendum, normalement, kenn waratu ko mën a soppi.
Pourquoi duñu bind yëf yi mu leer?
Waaw, loolu dañ ko bind mu leer, parce que loolu wax nañ ne ak forme républicaine état, kenn waru ci, kenn maanaam mënatu koo dindi. Kon tey, puisque dañ doon layam layami, est-ce que président Macky Sall moom ak transition bi ñu nekk, est-ce que du mën a am interpréter comme ni Ablaye Wade defoon, am beneen mandat? Mais aujourd'hui, je pense que comme moom nee na bokkatul, loolu mën nañ ko rafetlu. Et je pense d'ailleurs que foofu la ñu war a mën a sukkandiku pour maanaam lépp, bépp réforme moom fii ak ñuy dem, maanaam lépp lu rafet, maanaam mu def ko. Maintenant nag, parfois di nga def lu rafet, mais nit ñi ak contexte bi ak ñàkk waxtaan bi, parce que Hadj Assane, xam nga ni woote nañu waxtaan, waaye waxtaan bi dafa am ñoo xam ni demuñu. Donc ñooñu ñàkk dem bi dafa am lu mu jur. Mooy tout ce qui est lépp loo xam ne def nañ ko sama ginnaaw, kon dañ ko def contre man. Beneen bi mooy seen ñàkk a dem boobu tax na am na ñoom seen i préoccupation yoo xam ni bu ñu demoon ci dialogue bi dinañ ko lijjanti. Mais ay la yéwén nag, wax dëgg Yàlla, dialogue bi, quoi qu'on puisse dire, ci temps bu gàtt trouvé nañ effectivement donc des accords. Parce que tey mu ak nu mu mën ci demee nag, Khalifa Sall ak dayo bi mu am, Karim Wade ak dayo bi mu am, ak parti bi mu bokk, ñu ni leen woon élection yële passé du ngeen bokk, te bu ñu modifié woon maanaam réforme, defoon réforme bi, du ñu bokk. Kon loolu mën nañ ko rafetlu. Tey am na aussi beneen réforme boo xam ni moo taxoon ñu bëri aussi mënuñu woon bokk ci élection yi, muy parrainage bi. Tey am na aussi, même bu fekkee ni xëy na bëggee woon nañ ko neneen, mais quand même mën nañoo rafetlu ni tey le fait que député yi mën leen yéen li mu député mën a parrainer, boo amee 13 nga xam ne dootoo woteti parrainage citoyen. Boo amee xëy na foofu moo xaw a dëgër trop, boo amee 100 conseil, président conseil départemental ak ay maire, di nga bokk. Nga xam ne loolu moom ñoom wàññi majorité bi kese ñoo ko am. Ay la yéen wàññi nañ tamit nombre de parrainage bi, et que même foofu donte effort am na, mais man jàpp naa ni dañoo gisul ñoom évolution bi nga xam ne am na ci fichier bi ci diggante bi, de sorte que réforme bi ñu def, maanaam 0,8 bi ñu jógee ñëw ci 0,6. Effectivement loolu aussi daanaka la ñu mayoon fee dañ koy jëlaat, parce que ci diggante bi, rien que dernière maanaam révision liste électorale bi, fichier bi dafa yokk ci plus lu ëpp 300 000 voix.
Da nga bëggoon ñu gën ko wàcce, mais nag daf ci am loo xam te nag, wax dëgg Yàlla, sama maas gi buñ ñu tardeel nag, am na loo xam bu ko nit mënut a am nag, moi je me demande même naka lay mën a amee sax légitimité pour mun a jiite am réew.
Waaw, xam nga, Hadj Assane.
Quand même, yow mënoo dajale 10 nit ba pare bëgg a sonal nit ñi naan.
Waaw, mais xam nga parrainage bi. La xam nga bee passé am na ñoo xam ne am nañu lu ëpp loolu. Mais ci amin bi ni ñu koy amee. Parce que maanaam collecte bi ñuy def ci parrainage yi ak ni ñuy defee contrôle bi, c'est-à-dire que loolu la ñu waroon indi coppite te indiwuñ ko. Parce que xam nga tey nit dina am yéene parrainel la. Yow nga maanaam am koo xam ne moo jël parrainage bi, jël bind ko, mais yow xamoo ni leeru la ni kooku la parrainel, mais parrainel na keneen. Alors yow mën nit ki mën na la parrainel, yow ngay def saisie bi, nga def erreur ci benn numéro wala benn lettre ci turam. Alors yooyu yëpp ay erreur la yoo xam ni dañ koy dindi après, surtout que maintenant li ñuy woowee doublon externe. Léegi loolu, parce que yow booy dem, man bu ma nekkee candidat, nit parrainel ma, mais leeru ma ni nit kooku parrainel na Hadj Assane. Alors que bu ñu ñëwee déposé, dañuy wax ni que bu fekkee man maa njëkk a déposé, Moom dañuy considérer ne bu nekkee ci Hadj Assane nekkut, dañ koy effacer foofu.
Waaw, mais est-ce que mënuñu woon a pousse mbir yi ba ci, parce que aussi nag un citoyen tam da ngay xam ni citoyen nga rek wala nga nekk leneen, boo fi parrainé ñaar ba ñett ñu dugal ko ci cadre ak njublang rek teg la daan.
Waaw, mais est-ce que xam nga ne Hadj Assane,
Parce que faut pas aussi nit ñi di saboter sunuy ay tëralin quand même.
Loolu code bi ci boppam dafa prévoir daan, mais est-ce que xam nga ni bee passé, est-ce que xam nga ñaata doublon moo am? 160,000 doublon, maanaam ay nit yoo xam ne votel nañu, maanaam ay parrainel nañu lu ëpp ñaar, alors que benn daan amu ci.
Ñu alamaan leen rek, war nañ leen a dagg ay alamaan, xaalis boo xam ne dina baax ci keesu état bi sax foofu.
Waaw, loolu moom il faut vraiment
Parce que tant que nit ñaa ngi sentir, xam nga maslaa gi tam njaga dafa bari ci réew mi de. Loo fi teg nit ñi indi beneen prox ndoll. Gis nga nag am réew mënuñoo personnalité, wax nga ko sànq, ni les lois mais également ni les intérêts. Intérêt bi ne peut être que national, que général.
Waaw, d'accord naa loolu, mais xam nga Hadj Assane, tey système bi mënoon nañ teg système boo xam ni am na dëkk yu koy def. Mës naa ci bind tax d'ailleurs 2019 benn contribution ou benn interview moo wax ni Mexique suñu même système bi la ñuy def. Mais Mexique dafa am li ñuy wax en fait système d'enregistrement maanaam automatique. Maanaam nit ki buy ñëw di la parrainel, yow am maanaam bu la parrainel day dugg ci serveur bi, nga xam ni yow moom dinañ xam ni est-ce que yow moom parrainel na keneen ba pare wala est-ce que tax moom am na at yu mu war a mën a parrainer wala électeur, nga xam ne lu ci mënti am rek machine bi da koy signaler. Ce qui fait que yow, et loolu mën nañu ko def parce que yow tey fichier bu bees bi ni ñu koy bindee, bindin bi léegi da ngay ñëw ci commission bi, ñu enregistré la, mais directement dañ koy envoyé DAF. Ce qui fait que à travers benn smartphone rek, nit ki mën na justement yow bu scanner sa par exemple sa carte d'identité dina maanaam day dugg directement. Mu bu valable ñu xam ni donc valable.
Beneen bu ñëw dañ koy rejeter.
Avant candidature yi dinañ régler affaire parrainage.
Beneen bu ñëw day nul de facto, dafay nul.
Exactement. Bu fekkee moom aussi amul ay âge électeur wala amul nekkul électeur, loolu lépp da koy war nga xam ni vraiment à la fois enregistrement bi ak contrôle bi dafay automatique. Et loolu ñoom xam nañ ni ñu yàgg nit ñi yàgg nañ ko proposer et c'est des systèmes yoo xam ne am na ci yeneen dëkk. Bon, il est vrai maintenant que ci modification constitution bi aussi, ponk bi ci njëkk mooy article 29, parce que article 29 moom moo waxoon ni maanaam parrainage, li mu parrainage bii la ñuy laaj pour nga nekk candidat élection présidentielle. Comme indi nañ ci coppite, il fallait donc effectivement donc ñu modifier disposition boobu. Donc loolu moo gën a justifier effectivement ñu modifier constitution bi. Am na bu mujj bi aussi mooy ci code électoral bi, loo xam ne dafa concerné, mën nañu wax ni mën nañu ko rafetlu tamit, caution bi nga xam ni demoon na fi ba ay 65 millions. Tey wax nañ ni mënatul passer en fait donc fanweeri millions. Et yooyu yëpp nag da doon nécessité effectivement ñu modifier code électoral bi. Kon daal globalement moom réforme yi baax na. Je pense que nag bu ñu jógee ci élection yi, il faut que aussi comme processus électoral moom du
C'est-à-dire que c'est des acquis quoi, da ngay c'est-à-dire ndar xëy lu sotti. Dañ koy dajale ko dajale rek. Bon, maintenant il faut aussi ñuy apprendre de nos suñuy njuumte, ñu ciy jàngee dara. Lu ko mooy éternel recommencement rek, dañuy dem ba defe ni yegg nañu rek, ñu ne fàtte nañu tubéy jakat wala mbub ma soluñ ko woon. Finalement dañuy tardé daal ci gàttal.
Dëgg la.
Ah, merci Ndiaga.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm baax Ndiaga Sylla, expert électoral la ñu àndaloon ci penco gi RFM. Gërëm Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi ak Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Mouhamed Ali Mouba. Ñu yendu ak jàmm.